Ak Mariama di ab couple bu bokk jubluwaay ñeel inondation yi.
Man jën laay jaay, mais dama koy mujj bàyyi, nekk ci au service de la population, dugg ci kër yi, génneel leen seen ndox yi, ou bien am koñ boo xamante ne nii am na ay tifa, xale yi war faa jaar di jàngi, ma profité ñu mobiliser wu, ñun waa collectif Focus Zéro Inondation, dem dagg ko.
Seen bëgg-bëgg moo di xeex yooye inondation nga xamante ni nag ku ca ne am nga lu la ci motiver.
Bokk naa ci premier sinistré yi ñu yóbbu lycée Limamoulaye. Biñ ñu jëlee lycée Limamoulaye, yóbbu ñu ci foire ba. Biñ ñu jëlee foire ba, indi ñu àll baay ñaax, lépp ma dund ko.
Ñàkk suñu kër, xam nga lu ne xew na fa, lu bari loo xam ne ñu ñaan Yàlla ne Yàlla Yàlla yokk sutura.
Kon yéen war nañ leen mën a jox ay sànke. Noo tudd? Ñanga. Waa collectif Focus Zéro Inondation ñoo fi ñëw di la jox ay sànke. Ah ok, kon yéen mën nañ leen jox ñaari sànke. Benn bi joxal ñu ko troisième âge bi, benn bi ki nga xamante ne nii moom mooy jigéen bu wérul, dégg nga. Merci beaucoup, jërëjëf.
Ok, jërë ngeen jëf.
Ok.
Ñi ngi ci Jaxaay, nekk ci commune bu Jaxaay Parcelles Assainies Ñàkkul Rab, ci département bu Kër Massar. Gox bi ñu ngi ko daldi woon nag sanc ci atum 2005 ginnaaw inondation yi, muy dogal bu jóge woon ci président Abdoulaye Wade ngir mën a nag tuxal askan wi nga xam ne mbënd mi dafa daloon ci seen kaw.
Cité bu rafet la woon moom, rafet. Ñun ñëpp ñu defar ko ba mu baax, waaye lépp taw bi suñu néeg yi sax, yére xale yi yëpp yàqu. Dañ ko jaar ci néeg bi noonu rek pour ñu am ñu sol, waaye genn wàll bi tuuri nañ ko moom.
Muy mettit boo xamante ni defoon na lu toll ci 20 000 nit yu ci nekkoon ni victime, waraloon lu toll ci 52 milliards ci suñu koppar ñu teg ko ci taabal bi ngir mën a tabax lu toll ci 4000 logement yoo xamante ni dinañ fa mën a dugal njaboot yooyu jaaxle woon loolu. Waaye yaakaar ga ñu amoon ngir bu taw bi sotti ñuy nelaw dal dina yàkkeeku 2 at yi ñu jénn, ndax mbënd moo xamante ni dal dina leen wuy siwaat ci Jaxaay googu ñu nekk, waral ñu nekk ci njàqare.
Fii ngay gis moo nekk bassin lébu gi. Terrain lébu gi la woon, mais bassin bi moo tax léegi ñu tuddee ko bassin lébu gi. Perte nañ ko, mënatul nekk, mais moment bi nekkagul bassin définitif, provisoirement lañ ko def pour ndox mi nga xamante ne nii mooy jóge Kounoune jëm ñaaju lébu gi di fi taxaw. Koñ bii ngay gis fi nga taxaw nii, bu fi néew amee dañ koy gàddu génnee ko ba ci tëli bi, parce que oto mënu fee dugg. Après di nga gis sion yi yiñ fa def. Bu fekkee ne nit daf fee ëmb war a am doom, ci paan lañ koy teg, jàppoo ko pour génnee ko ci tëli bi. Kon loolu ñuy jànkonte metti na. Kër goo dugg mënatuñu utiliser seen toilette yi parce que dafa fees dell. Teen boo xamante ne nii 18 mètres la woon, léegi da ngay yónni xale bu ndaw jox ko pot muy tànq. Kon bu teen bi melee noonu, foos yi nan la war a mel? Foos yëpp fees na dell, napp bi moo yéeg. Nag yi bu ñu ñëwee dañuy foog ne ñax kese la. Nag bu dugg dootoo génnaat, dañuy mujj takk la ci buum, jël oto mu lay xëcc. Imagineel bu fa xale duggee.
Da ngay gis sax ay maire yoo xam ne dañuy jéggi sax ci sion yi sax di damm seen bakkan di ci rot. Dafa metti, dund bi ñuy dund dafa metti. Imagine tey guddi ñu dàq nit guddi, amul fu mu làqatu, mun na foog ne bassin bi demul, fu dugg dootu génnaat. Jur yaa ngi fii dee, lu nekk daal am na fi, ndax dëgg fa Yàlla. Waaye lépp rek ñu remercier waa Focus ndax ñoom ñoo ci taxaw. Photo yi ngay gis mënatul nekk ci biir kër yi, mënatul nekk ci biir saal yi, mënatul nekk ci biir ëtt yi ndax tooyaay. Loo teg say bagage yàqu, napp bi di yéeg di monter. Imagine da ngay jënd sa lal sax bois rouge day dem ba lemu ndax ndox. Wala bassin yi tey ngay dugg tey di dagg ñax, jaan laxasu ci, ndax ñun ñi dal nañu ngan di maami jaan.
Bassin bi nag firnde la ci jafe-jafe boobu nga xam ni askanu Jaxaay ñu ngi koy dund ñeel inondation yi. Muy firndeel itam ni tànnuk bile site dañu ko def ci parax-parax, moo tax tey ji mu jur lile.
Plan Jaxaay biñ koy créer, xam-xam bi tolluwul woon tey jii fii ñu toll en terme de cartographie du risque d'inondation. Ce qui fait que donc bu fekkoon tey ne nii ñu toll fii ñu toll tey jii lañ doon choisir Jaxaay, kenn du ko choisir fii, parce que Jaxaay, au-delà de l'absence de canaux, il y a les remontées de nappe. Dafa am problème mu nappe bu grave. Mais alhamdulilah rabbil alamina, Je le dis ici, Jaxaay dafa bokk ci programme mu projet. Projet mooy ADM, n'est-ce pas? Ils ont commencé à Kër Massar Sud, ba tey ñi ngi Kër Massar 9. Booy xool Jaxaay, une partie la, mais boo jëlee unité 9, unité 3, unité 6, loolu yëpp c'est les Parcelles Assainies, n'est-ce pas? Ça veut dire que il y a d'autres parcelles qu'on n'a pas encore traitées, mais am na yi nga xam ne, parce que boo jëlee Jaxaay, ay Parcelles Assainies la. Xam nga Jaxaay HLM moo ko moomoon, c'est les Parcelles Assainies. Ñu génnee ci benn partie tudde ko Jaxaay. Mais boo jëlee beneen partie bi nga xam ne ay Sénégalais lambda ñoo dem jënd seen kër HLM, comme ay unité 9, ay unité 3, ay unité 6, mais mënoon nañ ko boole ci Jaxaay, mais foofu amatul inondation. Mais fii am inondation, c'est les unité 11, unité 21, unité 12B, parce que programme bi moo àggugul foofu. Mais nag je le dis ici, foofu la jëm, jàpp unité 27. Bu Yàlla defee jàmm, ADM en tout cas fii ak juin bi ñu nekk jëm fin d'année, ils vont démarrer les grands travaux de Jaxaay, et su boobaa daa ngeen gis ne inondation metti na fa tey, mais si incha Allah rabi saafara bi gis nañ ko te daañu ko réaliser.
Fii ngay gis mooy 11B, Jaxaay 1 11B. Ñu ngi ci jàkka ji. Teen bii ngay gis, 13 mètres nga doon plonger baag pour am ndox, mais léegi xoolal, jarul baag, jarul dara, nii ngay def nga jot ndox. Kon bu teen bi melee nii, kon fosse yi nan la war a mel? Mu leer na la kon fii nappe bi jug na jug boo xamante ni nii ñi fi nekk ñëpp, ku ci utiliser sa fosse rek, daa fekk nga jël benn néeg tabax ko hauteur ba mu sut teen bi, nga doog a mën a am fooy utiliser. ONAS la ñu interpellé woon, di leen remercier waat au passage. Ñoom ñoo ñu fi plongé benn électropompe, muy pompe di ko yóbbu ci bassin lébu gi. Ñu leen, mais teen bi, pompe bi ñu fi defoon dafa xaw a am doole, dafa commencé creuser teen bi ba bëgg a daaneel jàkka ji. Moo tax ñu arrêté ko moment bi. Buñ ko sëkkee dañuy gën a dee. Tant que defuñu canalisation duñ ko mën a sëkk, ndax fii rek moo mën a soulager 11B bi yëpp, fii moo leen mën a soulager.
Jaxaay doon kon ab cas bu particulier, ndax ndox mi ci suuf si dafa yéeg bu baax, di nappe bi waral ba kenn mënu cee def assainissement. Waa Office national de l'assainissement du Sénégal di wax ni am nañ ci pexe nañu ko amee ca diwaanu ko Touba, maanaam jëfandikoo ay drain ngir mën a évacuer ndox mi, ne ca Touba am nañ ci ay résultats yu baax.
Dama gis ne solution bu am solo la boo xam ne mën na, buñ ko tenté, peut-être mën na, war na mën a jur résultat comme résultat yi mu jur à Touba. À Touba gis nañ ay kër yoo xam ne typha bi moo fa nekkoon, ñu abandonné ko, mais biñ defee solution boobu, ndox mi presque dañ na ba fi mu ne. Kër yi ñu abandonné woon sax dañ ko dëkkaat. Mooy en fait ay drain. Drain benn kii la, ay genre canal la rek bu nekk ci biir suuf si, mais au lieu mu doon canal, soit mun nañ ko defee xeer, parce que da ngay changer un peu structure suuf si quoi, favoriser benn écoulement le long de, voilà, benn écoulement ngay favoriser ci biir suuf si, diriger ko ci benn exutoire boo xamante ne mun nga fa placer pompe di pomper, parce que canal ni muy taxawee, ndox mi, nappe bi mënut a dugg ci canal bi pour canal bi évacuer ko. Donc loolu tax solution boobu ñu ngi ciy xalaataat daal pour peut-être jël benn exemple, benn ville, je sais pas, comme Jaxaay, pourquoi pas, wut ay financement, essayer solution boobu, te njort naa ne solution bu war a mun a am impact la.
Yaakaar ubbeekuwaat kon, waaye laata loolu njeexitalu mbënd mi ñu ngi koy gis ba fu bët mën a yem fii ci Jaxaay.
Metti na trop ci ñun, ndax borom njaboot lañu, dañoo yor suñu njaboot yooyu di ñuy bëgg a rey. Ñu ngi ni daal ñax yi dañuy dagg reen bi ci boppam, boo daggee day saxaat. Waaw, lu ne mën na cee ne te wóor duus bi moom daa fees dell moom, su ñu amoon ku ñu ko defal daal moom ñu sant Yàlla.
Lu nu mel nag tax ba ñu bari ci askan wi daanaka àndatuñu ak seen sago, ndax jafe-jafe yi ñuy dund ci seen biiri kër, kër yooyu nga xamante ni tey jii doon ay kër yu fees dell ak i jafe-jafe.
Sama tànk bi damm, loxo bi tam muy foofu.
Noo def ba mu damm?
Moo doon dem rek dafa na tax mu glissé bi ma daanu dem jusqu'à présent kii dellu.
Man mii fi laa damm, sama tànk yi ay feere si nekk.
Sama loxo bi mi ngi nii, ñu waaj ko opéré, amaguma luñ ko opéré. Waaw, sama yaay tamit noonu, sama papa wàññeeku. Ndox mi.
Waaye nag jafe-jafe bi askan wa ña ngi koy dékku ca nañu ko mënee, te dara waralu ko lu dul dogu boo xamante ni yenn ci ay ndaw am nañ ko ci bile gox, ci jamono joo xamante ni napp bi mi ngi dérapé.
Suñu armoire yi yàqu na, suñu lal yi yàqu na, suñu kenn mënul sol yére bu baax. Yére boo sol, boo roccee da ngay fekk mu xotteeku ndax tooyaay, ndax kër yu ball, néeg yu ball.
12 mois sur 12, gis ngeen tëli bi ngeen duggee day tooy, mënuñoo noyyi. Fu ne la ñuy dem di jéem a maire yi bu ñuy sangu ci saal yi lañ leen di dugal, tegal leen paan ñu sangu ba pare, ñu génnee ndox mi tuur ko fi ñuy tuur ndox mi yëpp. Sion yooyu ñun ñoo ko defal suñu bopp provisoirement. Ñu ngi lancé benn message état 2025 dañ fay ñëwoon nañu assainissement bi dina ñëw avril 2026. Avril 2026 passé na. Keroog réunion bi ñu def, lan lañ ñu wax? Juin. Juin baa ngi nii di waaj a jeex. Monsieur le ministre Cheikh Tidiane Dièye, ñuy feddaliwaat suñu kóllëre si yow. Fii nga taxaw nga wax ñu ne incha Allahu rabbi assainissement bi dina dugg si. Boobu ba léegi ñu ngi koy xaar, moom mooy suñu njàqare. Jaxaay c'est bien loti, lépp loo xamante ne nii mu ngi fi rek mu ngi fi. Nit ñu conscient ñoo fi ne, ñoo xamante ne nii luñ bëgg a def dinañ ko def, luñ bëgg a wax dinañ ko wax, te en même temps Yàlla rek lañ yaakaar. Mais ni nga xamante ne nii noonu la yeneen koñ yi mer, ñun suñu koñ bi fii war na koo mel. Te képp koo xamante ne nii yow ci bénévolat ngay def, laajoo 100 francs, war ngaa am ay matériel, ay jumtukaay, war nañ am gant. Fii ku fiy dugg, ñun ñoo fiy dugg, ñun waa collectif di ko buddi, dindi ñax yëpp. Boo duggee fii def porte à porte laaj ñu xam ne ñun indi nañ beneen changement ci commune de Jaxaay Parcelles.
Focus Zéro Inondation di ab association communautaire bu ëmb ay ndaw di xeex kon lu jëm ci wàllu mbënd mi. Saa su ne ñi ngi bay seen waar ngir askan wi mën a jënn ci jafe-jafey ndox mi. Askan woowu di ko rafetlu bu baax.
Suñu foos yaa ngi ne chaque jour kii moo ñu dimbali. Kii nag amuñu fayam, sama rakk ji dañ koy gërëm di ko sant. Jaxaay gépp nag, waaw, kii dañ koy gërëm di ko sant. Muy guddi di bëccëg, chaque jour suñu foos yi fees, mooy ñëw moo jabaram ji diñu jàppale, xam nga, vidé.
C'est bien loti, mais y a pas d'assainissement. Loolu rek moo ñu sonal. Xam na ko Yàlla saafara. Jox ko kii moustiquaire, xam naa yooyu sonal nañ leen. Ñii dañ leen di jox ñaari moustiquaire, bii pour sunu yaay ji moom kese, beneen bi mu def ko ci néegu ci maanaam ci néegu xale yi. Comprendre nga? Su ko defee yooyu dinañ mën a di leen kii. Waaw, waa collectif Focus Zéro Inondation nag ñoom ñoo leen jox mu kii moustiquaire. Mais ay tax kon fii yooyu dañ leen a sonal. Ñun waa collectif Focus Zéro Inondation ñu ngi leen di jox sànke. Sànke yii dina leen mën a aar ci yooyu, maanaam moustiquaire. Jërëjëf yaay booy, jërëjëf.
War a jàppale tamit ñu ngi lay jàppale, surtout maanaam ñuy remercier suñu président El Hadj Ndongo Am. Jàmbaar la trop, jàmbaar la, day feebar sax du tëdd.
Muy kon taxawaay boo xamante ni waa ONAS dañu koy rafetlu bu baax itam, ndaxte ñoom jàpp nañ ni sensibilisation jaarale ko ci acteurs communautaires yi am na solo lool, ba tax na ñoom dogu nañu ci loolu.
Ay acteurs yu am solo lañu. Léeg-léeg ci ñoom la ñuy jaarale pour véhiculer yenn message yi. Ci ñoom aussi la ñuy jaar pour ñu approprier wu mbir mi, mu doon seen mbirum bopp, pour ñu gën a mën a wax ak population bi, parce que souvent ay leaders la ñuy doon, ay nit ñoo xam ne waa gox bi fonk nañ leen ci seen sacrifice, ci li ñuy defal population bi. Donc ñooñu suñu waxee population bi nañ dégg. Te fi mu ne nii kat foog ñu souligner que effectivement phénomène boobu muy commencé am ay nit ñoo xam ne ay jàmbaar xam ne dañuy jóg ci seen quartier di vraiment sans xaar nguur, sans xaar dara, ñuy intervenir di dimbale askan bi ci mbirum mbënn mi. Loolu nag def nañ ci travail, liggéey bu am solo boo xam ne fexe nañ leen ràññee ba sax daaw sax kiiwoon nañu ak ñoom ay protocole pour jéem leen jàppale ci ay matériel, ci lépp lu ñu soxla pour seen liggéey gën a ñoom. Tey jii bu ma doon citer exemple collaboration entre ONAS ak structure locale, acteurs locaux, Jaxaay en constitue un exemple. Ñoom ñoo ñu ngi ci Jaxaay zéro inondation.
Beneenuk localité, beneenuk réalité. Ñi ngi ci Médina Fass Mbao, ci commune bu Diamaguène Sicap Mbao, muy ab gox boo xamante ni askan wi dundoon nañ fi naam inondation, waaye tey ji wan na leen ginnaaw. Defar bu ñu fa defar aku bassin buy tee ndox bi moo waral seen xel dal ci inondation yi. Waaye nag boobee infrastructure tey ji tàmbali nañ cee dund yeneen i jafe-jafe.
Soppeeku na lu bari, ndax biñ ko gasee noonu Wóorul woon, am na ay xale yoo xam ne gaañu nañ fi sax ndax amul woon sécurité. Te léegi nag, macha Allah, defar nañ ko ba mu baax, miiree ko, defal ko ba mu baax. Waaye leen doog moo si naqari nag, daa am ay agresseur. Waaw, dañuy kojaate fii di fi agressé nit ñi. Loolu moom moo ñu fi naqari moom. Ah, xëy na li mu wéet la, dafa wéet moom. Waaw, looloo tax xam naa. Waaye agresseurs yi daal moom xam naa ne sonal nañu bu baax moom, waaw.
Xale yi amatuñu fu ñu jaar ba dugg ci
Du dugg, kenn duggatul ci biir.
Agresseurs yi ñu ngi leen di
Ñu ngi leen di sonal, dañuy koj nit ñi par fajar ak bu wéetee di agressé nit ñi. Xale yi bu ñu leen yónnee wee fa ñu dogaale xale yi, nangu seen portable yi, nangu seen xaalis yi. Loolu tam sonal nañu.
Agression dafiy am. Bu ñu jëlee saagu xale bu jigéen wala ñu jël portable wala ñu këf prigam wala lu mu mën ci doon, fii la ñuy tëb, jigéen du fi mën a tëb. En plus, insécurité bi nga xamante ne am na fi ci côté éclairage bi, li ma ko doon wax léegi léegi, ça veut dire que tey munoo topp tey ki nga xamante ne moom mooy ki la sàcc daw dugg fi.
Bu fekkee ne xaw ma fan, mais bon, bu dee Médina Fass, renforcé nañ ko donc éclairage. Donc bu yàggul dara, am na ci ay poteaux yoo xamante ne nii avec les populations ànd nañu ko ak le maire, ñu ànd fa donc renforcer ko. Mais aussi tamit, comme ni ñuy wax rek, mun naa am poteaux yoo xamante ne ay points noirs la yu doy ci aléas yi ni mel. Loolu aussi tamit donc dinañ ci jéem seen képp lay kàttan ba fépp foo xamante ni daal bassin mi ngi fa, parce que sécurité première mooy éclairage bi. Effectivement nekk loo xamante ni nii lu leer lay doon. Donc ay lampe LED, incha Allah, nañ ko fa defee soobee Yàlla. Donc dañ ko renforcer ba fépp foo xamante ni point noir la, mu am donc renforcement d'éclairage.
Donc élément de sécurité yi ne sont pas réunis ba ñu mën a wax ne lii yemb na, baax na, nekk na loo xamante ne peut-être c'est ça lii lañ doon xaar.
Muy jafe-jafe boo xamante ni kon dafay tegaat ci taabal ji question bi ñeel wàllu toppatoo yenn ci ay infrastructure yu ñuy xëla am.
Vraiment fii kontaan nañu ni ngeen ko defaree, kontaan nañ ci lool. Da di nag nit ku ñuul moo mel noonu, baadool moom baadool lay doon, waaye fii dañ ko war def di ko defar ba mu baax, xam ne ñun suñu am avant tout suñu santé, dégg nga. Mais defuñu ko. Ñun dañoo toog rek sama fenêtre bi fii, sama néeg la, sama salle la. Dañoo bàyyi ba guddi ñu jël camion dayu xar sotti ko ci fii yëpp, tiimale ko lii lépp ci kaw pante bi lañ ko tegoon.
Population bi dañuy ñëw di fi tuur ay mbalit, te donc ñëpp xam nañ ni fii ndox lay stocké. Donc boo fi ñëwee di fi def ay ordures, donc ak nawet bii ñuy dugg nii, ça veut dire que yow yaa ngi woo yooyu, mais yaa ngi woo aussi tamit yeneen xeetu feebar yi.
Ay mbalit si biir, dëgg la, ma ne ko dëgg la. Sénégal moom mooy loolu rek, yaa ma gën a xam. Danga leen di defaral ba mu baax, waaye ñii dañuy defar, ñii di yàq, mënoo contrôler ñëpp. Waaye su nekk yaa war a am sa matukaay boo xam ne bëgg lu set, sa buntu kër nga koy defar ba mu baax. Boo gisee leneen lu yàqu tamit nga defar ko ba mu baax. Ñun suñu bassin bee dañu siy defar lu salte, waaye fee ñuy sotti ndox dañ koy defar, jël ay sànke lal si di defar ba mu baax. Nit ku nekk li set daal yow yaa ko war a defar ba mu baax. Waaye ñiy jóge ci àll ba di ñëw, ñoom ñoo lay saltelal, andi la yu salte defal la, waaye teewul tamit da ngaa war a def ba mu baax rek ndax yow yaa fa dëkk.
Ku wax dëgg rek te Yàlla tax, fii li nit ñi doon dund métti woon na lool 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 lool. Man mii di wax ak yow, fanaan naa fi ay yooni yoon di fi samp ay moto pompe. Kon te Yàlla bu dogalee nawet yi weesu, vraiment ñu am jàmm, remembré jëlee fi ay nit, fay leen seen xaalis, ñu dem ba pare, ñi fi des ñu fexe ñoom it sàmm liñ leen fi defal.
Autorité locale yi ñoom ni dinañu def seen kéem kàttan ba indi ci ay solution yoo xamante ne ak askan wi lañu koy àndal.
Donc dañuy sant Yàlla, di remercier beaucoup donc l'État du Sénégal à travers donc le maître d'ouvrage bi nga xamante ne moo yoroon liggéey bi, muy APIX, ànd koog donc le maître d'œuvre bi nga xamante ni moom mooy CSE bi yoroon lépp loo xamante ni jëm na donc ci mise en œuvre bassin boobu nga tudd, muy Médina Fass. Foofu bu mësaan a ñëw jamono ci ginnaaw, ni mu daan mel ci ndox xawoon na doy waar. Donc loolu, kuréel gi nga xamante ni moom mooy APIX, amoon na benn ONG boo xamante ni ñu ngi ci doon liggéey ak moom, muy Basset donc Lukman, ñëw na fi travailler avec la commune, ñu def ay causeries donc au niveau des quartiers. Bientôt war nañoo dem ci mise en place des comités de gestion autour des bassins, moo xam Nasrulaay la, moo xam Sam-Sam la, Daaru Salaam donc ak Médina Fass. Fépp foo xamante ni am na bassin daal, dina am kuréel boo xamante ni dañ koy teg, boo xamante ni au delà de la commune, donc capacité ak compétence yi mu am ci wàllum saytu ci loolu noonu ak l'État du Sénégal donc en quelque sorte. Mais population riveraine yi fa dëkk, ñun dañuy bëgg def li nga xamante ne moom mooy benn gouvernance participative boo xamante ni ñoom lañu dénk mbir mi. Lépp loo xamante ni war na faa am, donc ñu taxaw. Ni ñuy alerter nag par rapport ak yu ni mel, à chaque fois ñi ngi yónni agent yi di def ronde. À un moment donné même demoon nañ ba wax donc l'APIX nekk il faut que nga recruter ñoo xamante ni ay gardiens lañ ñu nekk autour, parce que au delà des gravats, am na ci yenn bassin yoo xamante ni tamit ay cas de vol donc da ci am, muy grille de protection ak yi ñu mel, ñu dem di ko wekki di ko yóbbu feneen. Donc yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ni ñi ngi koy confronté au niveau donc des bassins.
Autour des bassins aussi tamit, ñenn ñi ci wàllum donc élevage boo xamante ni amuñu ci benn autorisation, dafa yeew ak nag te liggéey ba ci war a def donc duñ ko def. Donc loolu lépp ñu ngi ciy waxtaan pour que bientôt bu ñu tegee comité de gestion yooyu, ñu xool nan lañ koy organiser.
Fii nag ñi ngi ci Sam-Sam 3 arrêt Gningue. Fi ñu jàkkaar lool mi ngi am bassin boo xamante ni réceptacle la pour ndox yi nga xamante ni dañuy jógee ci fi nga xam ne moo di Yëmbal ak fi nga xam ni itam moom moo di terre bi. Fii nag mi ngi bokk ci projet bi ñu dippee PIS 2 di Pikine irrégulier sud. Li ngeen mën a jàpp ba seen bët fu mu yem, ay bassin la nekkoon ni kër, ñu daaneel leen ngir mën fa dajale ndox yi nga xamante ne dafa wër Sam-Sam gi yëpp ak yeneen i gox.
Bassin yi bi ñu ko fi defee yàggul, pareegul sax, mais nag population bi war nañ ci bay seen waar, parce que bu ñu demee ba defal la ay bassin yu mel nii pour inondation bi ni mu fi daan amee mu wàññeeku lu baree baree bare. Mais tamit population bi war nañ ci mën a bàyyi xel di ko sàmm. Waaw, parce que du yoon nga bàyyi ba guddi nga wut sa paanu ndox, ñu defee ni ndox nga yor, fekk yaa ngi ci dugal mbalit, boo ñëwee tuur ko ci bassin bi. Ëllëg tey jii bu tawee rek, après conséquence ñun ñoo koy dund quoi. Parce que yéen a gën a xam ñun ñu jege fii bassin yi, bis bu tawee rek, première taw bu ndox mi jógee rek day ànd ak ay sax ak lépp lay dugg ba wala ngaan ci biir kër yi. Te loolu ñun war nañ ci mën a bàyyi xel bu baax a baax. Tey jii képp koo xam am nga ndox, mën nga ko yanu nga ñëw ba ci egsi nga tuur ko, mais da ngay gis koo xam fu sori la taxaw jël ndox mi comme ça tali bi pante na rek, nga naa ko sotti ci kaw tali bi. Bu ko ndoxee ndox mi di jaar ci kaw trottoir bi, nit ñi duñu am fu ñu jaar. Parce que boo leen xoolee image yi moom, kenn du wax loo xam ne du dëgg. Boo xoolee image tali karo yi rek, gis nga ko, ndox mi ci kaw lay jógee rek di wala ngaan di ñëw ci bassin bi. Waaw, xam nga ni bu ko dee ndox mi day ñuul kukk, te chaque jour ndox, chaque jour ndox, te tawagul. Kon bu tawee ñun fan lañ jëm? Population bi yooyu nañ ci bàyyi xel, parce que dëkkandoo àq la, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Àq dëkkandoo dafa am. Ku ci amati sa ndox, ñëwal ba ci bassin bi nga sotti ko te nga bën indi mbalit.
Ñun lu ñu metti rek mooy ndox mi nga xamante ni day walangaan ci tëli bi, ñiy tuur ndox mi foofu. Mais ñoom au lieu que ñoom yanu ko indi ko ci bassin bi sotti ko fi, mais dañ koy tuur muy walangaan. Bu ko defee fi yëpp day taa ndox, ku fi jaar oto yi bu ñu fi jaaree mën na taasal waa sa yére. Waaw, te loolu du dëgg, du yoon. Waaw, te day gën a fatt kii, waaw, te day gën a fatt bassin bi daal. Waaw, ñun daal bu ñu amoon ku ñu si jàppale bu baax a baax baax, ah, autorités yi ñu ñëw jàppale ñu ci.
Bassin yi li ko tax a jóg, c'est pour les eaux pluviales. Donc normalement les eaux usées bokku ci, mais à chaque fois donc lu la ñuy wax état bi que ni ñun ndox bi nga xamante ni dañ koy utiliser suñu kër yi de manière donc quotidienne, booy xool daanaka day tripler li nga xamante ni dañ koy jot ci ndox en période donc d'hivernage. Kon loolu problème la, ndox moom faaw mu am fu mu dem. Donc loolu ak APIX ñu ngi ciy liggéey. Yàggul dara bi ñu demee pour waxtaan ak waa DREC ci lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum donc tout ce qui est processus donc environnemental, pour ñu mën a teg deuxième volet bi nga xamante ni moom mooy war a yóbbaale assainissement pour les eaux usées. Parce que loolu problème la, te nit ñi seen ndox mi bu ñu amul fi ñu ko tuur, forcément regard bu ñu njëkk a gis donc dañ koy tuur. Mais nag ñun li ñu leen di sensibiliser mooy nañ koy segg au moins ñi nga xamante ni ñi ngi ci quartier yi di defar ay tame la ak yi ni mel, ba bu ñu fay déverser mbalit mi du mën a yegsi. Mais leen ni tamit comme ni nga ko waxee, parce que bassin yi dafa nekk ay bassin de jonction yoo xamante ni yenn yi effectivement day jógee côté Yeumbeul di ñëw. Donc loolu aussi tamit ñun duñ mën a am capacité di transcender pour dem foofu. Mais ci cadre liggéey bi ñuy liggéey ak APIX, jàpp naa ne bu comité yooyu tegoo, comité de gestion yi, liggéey bi ñu war a liggéey ak ñiy féete côté boobu dinañu mën a may vraiment lépp loo xamante ni mi ngi jëm ci ndox mi ci wàllum bassin bi, ñu xool nan lañ koy saytoo. Mais aussi tamit di rappelé waale donc l'entreprise bi nga xamante ne APIX bi war a gérer loolu pour que curage bi bassin yi donc ñu koy def chaque année, loolu tamit dina gën a yombal liggéey bi.
Waaw, fii ñu nekk dafa nekk dans la commune de Diamaguène Sicap Mbao, nekk diggante Sam-Sam 3 ak Sam-Sam 2 ak fi nga xam ne mooy Sam-Sam Dimat. Maanaam bassin bi dafa polariser presque lu toll ci trois quartiers. Maanaam mu nekk bassin boo xam ne BK 3 1 la, bu am solo, boo xam ne pratiquement am na soulagement bu mag boo xam ne defal na ko population bi. Voilà, donc gis nañ liggéey bi ni mu mel, ndax fii nga xam ne nekk nañ fi yëpp, fii lañ doon ooyee toolu naanaa yi. Lii fi munoon nañ des centaines de maisons la woon, mais bi inondation yi ñëwee 2005 ci la nit ñi amoon problème mu inondation, ba finalement nit ñi mujj quitté li nga xam ne mooy zone bi. Mais mu amoon benn fondation bu ñuy wax Fondation Droit à la ville, ñëwoon amoon fi benn projet fay yenn kër yi, Mais après ci programme Pikine irrégulier sud bi, APIX moo mujj ñëw réaliser li nga xam ne moom moo fi jot a am. Boo ko xoolee fi ñu jóge fële Sam-Sam 3 arrêt Mañing ak fii ñu nekk ba Sam-Sam Dimat, am na yeneen bassin yu nekk ci kanam. Donc bassin yi nga gis nag pratiquement moo tax tey tali Maam Jaara bi moo nekk nële à côté, mu nekk au cœur de la commune de Diamaguène Sicap Mbao, nga xam ne même Yeumbeul Sud mi ngi nekk à l'autre côté. Bassin bi li muy ravitailler ci yeneen quartiers yi bari na, non seulement rek commune Diamaguène Sicap Mbao, mais boo xoolee ba ci côté terre bi am na ndox yoo xam ne fii lañ fii day alimenté wu jaar ni dem yoonam. État bu ñëwee def la ko war, defal la bassin la ko war a sàmm pour xale yi bañ a fréquenter li nga xam ne mooy les bassins, parce que bassins yi boo xoolee partout au niveau du Sénégal, waxuma la non seulement dans la commune de Diamaguène Sicap Mbao, dañuy am souvent ay mort d'homme. Xale yi dañ koy fréquenter, dañu fiy foyee. Yaa ngi gis xale yi ne la suñu ginnaaw ñu fiy napp. Tey bu xale yi duggee ci biir mën nañ fa lab. Kon nag dañuy ñaanaat encore état bi, di ñaan mairie yi ñu fexe ba nga xam ne danañ ut ay gardiens yoo xam ne ñooy bugg di surveiller li nga xam ne mooy les bassins. Sinon buñ ko deful aussi, xale xale la, faw mu fo te moom la xelam joxe rek ci loolu rek lay nekk. Mais ñun ñi nga xam ne ñooy maanaam responsable yi, nañu seet ban xalaat lañ war a am ak ban taxawaay pour vraiment xale yi ñu bañ a fréquenter li nga xam ne mooy les bassins, ma sécuriser ko, tëj buntu yi ba pare ut ñoo xam ne ñoo koy bugg di surveiller, mairie bi di leen fay par weer bu dee, parce que am na fi ñoo xam ne ñu ngi fayee ko ay salaire te amaluñ benn njëriñ li nga xam ne moom mooy askan bi.
Ci biir commune bu Diamaguène Sicap Mbao, mu am fi benn tali bi ñu dippee tali Maam Jaara. Mi ngi toll ci 1 kilomètre ak genn wàll, nekk ci diggante Fass Mbao ak Diacksao. Tey jii lu toll ci 10 quartier ñoo ko dal di wër. Ñu defaroon ko ci atum 2000, waaye tey jii mu nekk yoon boo xamante ni bëri na loolu ay jafe-jafe ak i problème yu ca laxasu.
Projet initial bi nekkoon route bitumée, ba ñu génne financement bi, xaalis bi lépp génn, ba ñu ne tali bi dañ koy bitumé, accompagner ko ak assainissement. Mais à notre grande surprise, dañu toog ba benn moment ñu ne finalement dootuñu ko def bitumé, dañ koy def pavage. Ba mu juróon benn coow diggante askan bi ak ñi nga xam ne mooy Promoville bi nga xam ne moom moo santaane liggéey bi. Mu amoon coow parce que liñ ñu gëmloo woon ne nappe phréatique bi fii route bitumée mënu fi nekk. Ñun population ñu xamal leen ne dans la région de Dakar, sur les 550 kilomètres carrés, vu la situation de la nappe phréatique, amul fenn fooy dem te doo am problème mu nappe. Tey su ñu waxee problème mu nappe, duñu ko d'accord, parce que tey fii dans la commune fi ñu jógee léegi muy ci bassin yi, si programme PIS 2 bi nga xam ne CSE moom moo ko yor, dafa am lu ñuy wax barbacane. Il y a un système de barbacane qui a été installé à l'intérieur des canaux pour drainer les eaux pluviales, ce qui fait que la nappe a baissé d'une manière significative. Ku dugg tey ci biir zone bi yëpp, muy Sam-Sam 1, Sam-Sam 2, Sam-Sam 3, dem ba Dimat, di nga gis ne nappe bi wàcc na complètement, parce que li tax système de barbacane yi nga xam ne moom lañ installé. Kon fii amuñu problème mu nappe boo xam ne dina tax ñu bañ def ñu def forcing ba ñu am ay arrestation yoo xam ne amoon na fi dans la commune ci loo xam ne teguñu ko fenn. Bi ñu ñëwee tamit tàmbali liggéey bi, assainissement bi fi waroon a am, ñu waxoon leen ne faw ñu accompagner ko assainissement, ñu bëggoon fi bàyyi ya fi nekkoon, bokkoon na ci xeex bi. Mais finalement ñoom dañoo dem ba ci biir ñu am ay contraintes, parce que délai bi ñu joxe woon, li tax mënuñu ko respecter, la leen population bi waxoon jàppuñu woon loolu. Far nag ñu dem ba ci biir am ay contraintes. Les contraintes yooyu nag moo tax tey liggéey bi yéex.
Mais depuis ñi créé li nga xamante ni moom mooy ministère des infrastructures, donc programme bi booy xool depuis septembre 2025 lañ ko jël yóbbu ko donc ci ministère donc des infrastructures. Mu am nag ay contraintes yoo xamante ne nii bi ñu ñëwee ba ci mise en œuvre bi, Eiffage mi yor liggéey bi donc jànkonteel na ko. Lu ci mel ne rajo yi fi nga xamante ni mooy point noir yi, mooy wàcc pont di Missirah di Guy Sapot, parce que foofu moo daan point yi nga xamante ni mooy gën a jël ndox mu bari. Mais bi ñu fa demee, parce que foofu béton lañ fay def, ay hauteur yoo xamante ni day toll lu mat 60 centimètres donc jàpp 40, donc foofu daf leen di jëlal temps bu bari. Au delà de ça aussi tamit, beneen contrainte bi ci gënoon majeur mooy réseau SONES bi nga xamante ni dafa jaaroon donc ci digg bi. Ñu ne kat lii bu fekkee dem nañ ci defar tali bi nii te dévoyé wuñ ko yóbbu ko donc des deux sens, bu boobaa ay la yéwén ëllëg bu amee jéeya dañuy intervenir, te boobaa dajji tali bi la ñuy def, te boobaa du doon li nga xamante ni mooy lu gën. Donc ci kaw loolu boole wuñ ko woon ci financement initial bi, loolu prévoir wuñ ko woon franchement. Donc bi loolu amee aussi tamit, waa Promoville Donc waa SONES ne leen faaw ak waa Sen'Eau ne leen faaw ñu dévoyer loolu. Ñoom it ñu dem wëri donc d'autres financements, ñëw indi ko. Ba tey jii nii presque liggéey boobu jàpp naa ne lu tuuti moo ci des. Bi ñu ñëwee aussi tamit ci mise en œuvre bi, dévoiement bi, donc xam nañ Sénégal ni mel ak lépp loo nga xamante ni dafa jëm ci wàllum occupation anarchique. Am na ci yenn côté yoo xamante nii donc les populations tardé nañu foofu quelque temps par rapport ak occupation yi ci réseau yi fi mu waroon jaar. Il fallait que ñi xaar am donc approbation préfet, moom mu ñëw jiite li nga xamante ni moom mooy donc opération yi pour déguerpir ñoom, pour mën leen a may donc ñoom ñu jàll. Mais dernier mois donc réunion bi ñu ci mujjee def, gis nañ ne loolu lépp alhamdulilah. Donc bientôt li ci des rek xam naa lu tuuti lay doon par rapport ak donc dévoiement yi. Donc dévoiement yi bu paree, li ci des bu boobaa yaakaar naa ne dootul bëri, parce que li ci gënoon am solo, gën cee metti, muy inondation yi, pour l'instant àgg na presque à 90 % ci ñaari sens yëpp.
Jamono ji nag ñu ngi ci commune bu Tivaouane Diacksao. Fi ñu nekk nii moom mooy Ndiago Bar. Ndiago Bar nag ñu bëri xam ko ci mbënn mu métti ma nga xam ne dafa daan dal ci kaw askan wi. Tey jii loolee yëpp wan leen ginnaaw.
Dañuy sant Yàlla rek, parce que nit ki soo dundee benn jamono dem ba ci kanam, Yàlla may ko mu dundaat beneen jamono, dina am benn différence. Alhamdulilah, bu njëkk ba sonnoon nañu ci Ndiago Bar. Ndiago Bar moom bu ñu nawet moom c'était pas accessible, mais sant Yàlla am programme yi fi jaar ci ginnaaw. Wax dëgg Yàlla, ça fait un an, un an et demi, ils ont pu vraiment faire de sorte que Ndiago Bar, comme ni ngeen ko gisee rek, nit ñi mën nañ ci jaar. Mais nag ba tey canalisation bi taxaw nañ ci, xale yi dëkk bi aussi tamit taxaw nañ ci. Waaw, xale yi dëkk bi tamit ñoo ngi lutter seen kéemtalaay kàttan pour mu gën a améliorer par rapport conditions yi mu nekk. Dañuy sant nag. Te Ndiago Bar dafa mel ni côté ravin la, su ñëwee, quelles que soient les circonstances, il faut mu amaat ndox, mais dootul yàgg comme ni mu doon def, nga xam ne kenn du fi jaar nawet, kenn du fi jaar noor. Léegi nag loolu dañ na. Donc toujours ñu ngi jànkuwante problème mu canalisation, parce que mbedd mi ngeen taxaw, ñu jógee ci kaw nale autoroute bi jusqu'à le marché, donc dafa laaj canalisation.
Ndiago Bar ko waxoon ay jamono ci ginnaaw donc xawoon naa metti, mais boo ko gis jaaree di nga gis amélioration yi. Donc daaju nag dajul fépp, te dañuy faral di wax ne donc l'inondation wala lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum assainissement nekkul compétence boo xamante ne nii dañ ko dédié proprement aux collectivités. Dafa am lu ci état bi di jël, am aussi tamit collectivités yi luñ ci war, muy maanaam tout ce qui est social, tout ce qui est donc intervention rapide. Mais ñun au niveau de la commune de Diamaguène Sicap Mbao, donc le maire bi nekk ci bopp donc magistrature bi, leen faral di waxee, gëmuñu compétence transférée ou non transférée. Li ñu gëm mooy askan wu nekk ci jafe-jafe, ban taxawaay donc lañ ci war a am. Moo tax nga gis ci suñu budget wala ci suñu partenaire, bépp intervention boo xamante ne nii day jëm ci wàllum soxali askan bi, ñu koy orienté ci seeni jafe-jafe. Te jafe-jafe yooyu jàpp nañ ne inondation dafa nekk loo xamante ne nii lu ci metti la. Te tey jii nii alhamdulilah, avec le budget de la commune ak les partenaires, parvenir nañ dugal yenn taux ci yenn donc gox yi, boole ci li nga xamante ni état bi indi na ko ci wàllum donc Ndiago Bar. Te liy des mooy jonction yi, effectivement mooy quartier yi war ak infrastructure secondaire yi war a donc dugg ci quartier yi pour xëcc yeneen ndox yi nga xamante ni vraiment ñi ngi génn ci lii. Te incha Allah dinañ continuer di def plaidoyer yi fañ ko war a defee pour que bépp financement boo xamante ni jëm na ci wàllum assainissement, le maximum possible dugg Diamaguène Sicap Mbao, pour que l'objectif zéro inondation du nekk loo xamante ni simple slogan lay doon, mais réalité lay doon.